Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax, nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen masawu coono yi ngeen daj ba dugg ci gaar bi parce que bëgg a laaj nit ñi ni ñu nekkee. Maa ngi leen di fay, di leen dalal jàmm.
D'accord, lan moo tax ngeen di grève?
Grève bi bari na loo xam ni dañoo concerné ñuy chauffeur, moo tax ñuy grève. Bokk na ci porte bagage yi nga xam ne dañuy wax ne dañ koy wàccee. Naqari nañu ndax porte bagage moom, ku am bagage ku nekk ab bokk fokk aj te kuy dina kuy dem ku ne dina am bagage. Loolu moom bokk na ci naqari ndax bu ñu waxee ni porte bagage dañu koy wàcce, léegi nga am ñaari valise wala ak benn saak, ñu dugal ko ci biir oto bi, ñu jàpp la, gendarme bi jàpp la wala alkaati bi di la jàpp menacement de bagage, nan ngay def? Wala ñoom dañuy wax teg ay nit ci yoon yi nga xam ni ñu bàyyi bagage bi ci biir oto yi complètement, mu nekk beneen affaire. Loolu bokk na ci li ñu metti.
D'accord, 22 mesure la moom la président du Sénégal jël. Ban mesure moo la ci gën di déranger?
Liñ ci metti ba liñ ci déranger bari na. Da nga xanaa da ngay wax li nga ci bëgg a laaj yow, waaye liñ ci déranger bari na.
D'accord, ban moo la ci gën a metti?
Bokk ma ne déggoo la wax, bokk na ci li ñu gën a metti. Te li ci gën a li nga xam ne moo gën a metti Sénégal yi xëy ñëpp la daj mooy yokku gasoil bi.
Yokkum gasoil.
Yokkum gasoil bi Sénégal yëpp la daj. Ki ne ci chauffeur bi, ki ne ci boutique bi, ki dem marché, kiy jënd, kiy jaay, ñëpp la concerné. Loolu bokk na ci lu naq kenn mësul gis yokk gasoil bu nekk 100 francs. Mu man ba ma juddoo léegi, léegi ma am ay fan maa ngi ko doo gis. Loolu bokk na ci lu metti Sénégal yi, waaw.
Accident yi ci réew mi itam, loo ci wax?
Accident yi, lu Yàlla dogal kenn mu ci dara. Dogal sunu borom jiitu na sunu juddu. Bi bato bi suuxee, teewul bato yi daw. Ñaata nit a faatu ci bato yi? Ñaata nit a faatu ci bato bi? Te teewul bato yaa ngi daw. Lu Yàlla dogal, sunu borom moo dogaloon ni foofu la yem. Chauffeur bi do bi doon bi daw bëggul woon a rey boppam. Ñaari chauffeur a dee ak juróom-benni apprenti, ñeenti chauffeur ak juróom-benni apprenti, mu 10 nit. Beneen accident bi am fi encore. Xam nga loolu téyuñu di ko def. Sunu borom moo dogaloon loolu. Te li waral accident bi mujjee bi njëkk bi moom, li ko waral ku ne xam na ko. Ah, pneu la ñuy wax, pneu bu toj wala ñoom ñu jàkkaarloo te yoon wu xat moo ko indi. Loolu dana ci ñëw.
D'accord, mais ñu bëri nag ba accident yi commencé am, li ñuy faral di wax moom mooy jinne moo ne ci biir oto bi. Da ngay dëgg loolu?
Ah, jinne amu fii. Ay nit ay ñooy dawal. Sunu borom dogal boobu dañuy gëm ni sunu borom gëm Yàlla nag, nit ki day gëm Yàlla ni sunu borom bi dogalee lii fi la yem. Loolu de jinne néew fa, dara néew fa. Ay dawal ba sunu borom dajale loolu, sunu borom ma noonu foofu la ne yem. Gëm Yàlla nag ci lay nekk, boo gëmul Yàlla nag du sotti, waaye foofu la loolu foofu la war a yem.
D'accord, léegi booloo bi ñàkk booloo bi chauffeur yi ñàkk booloo ba ñii ne dañuy dem grève, ñi ci des ni duñ dem grève, looy wax ci loolu itam?
Loolu ñi demul, ñi ci da àndul muy ñàkk xam lan mooy njàmbat li, parce que benn bi ci njëkk mooy bi ma la njëkk a wax mooy gasoil boobu ñëpp la concerné. Kiy jaay ndox ak ki ne ci boutique ba, kiy jaay caaf ak ñëpp la concerné, parce que ñëpp lay laal. Gasoil bu ñu jokk 100 francs, lépp a yokk, paas yi day yokk, lépp yokk. Kon xam nañ ko ñëpp la laal. Kon loolu métti bokk na ci lu gën a métti.
D'accord, léegi naka ngeen def ba saafara am à part grève bi?
Waaw, bu ñu grève bi dañu war a naqar. Xam nga nit yàgg na am ñu tooñ ko mu am naqar, mu tooñ ko mu am naqar, wane naqaram. Léegi li ñu bëgg mooy wane sunu naqar bañ gouvernement bi xam ne lii naqari na, ndax lépp lu ñëpp Sénégal ñëpp bëgg a defar, ñu dañu bëgg a defar, waaye defar bi nag day fekk nu mu xam ni li ñu bëgg a defar mooy lan. Ñi àndul ci grève bi dafa am ci grève àndul, ñun ñu àndul ci grève bi, ñun chauffeur taxi yi ñu gën a bëri ànd na ci grève bi. Dégg nga, bokk na ci lu gën a metti. Te buñ mënoon nañu bañ a grève, mais dañuy grève, ñu jàpp ci grève bi, parce que grève bi naa la ñëpp la laal, particulier bi. Te ñu ngi def ay war gaynde Jakarta, moto li gën a dansé ci Sénégal ñu bàyyi ko fi, moto trois roues yi. Moto trois roues yi amul feu de gabril. Ñetti ñeenti ka koñ yi nga jàkkaar lool, waroon na moto bi booy jàkkaar lool moom mu am fu la moto bi yem. Moto bi am na 1 mètre quelque, te yow ba da ngay calculer benn moto ngay dajeel, vélo ngay dajeel wala scooter. Fekk na jàkka moto trois roues la. Danger bi muy gën a lool te muy li muy rey ci nit. Am na benn chauffeur boo xam ni moom mi bëkk na ko ba temps yi la jógee hôpital far yi dem.
Ak Jakarta xam nga ni moo ko Sénégal Macky ko autorisé.
D'accord, léegi lan ngay wax ci mag ñi nañ daan dawalee ak xale yi léegi ni ñuy dawalee?
Waaw, xam nga loo gis du dawal bi rek, xale fi xale ak mag fépp la am foo xam ni la ñuy jëf du xale la ñuy jëfe du noonu, mag ñi la ñuy jëfe du noonu. Mag ñi ni nekk ci mag ñi la ñuy jëf am na solo lool parce que dañu koy jàngoon. Bu njëkk dañuy jàng oto a nekk apprenti ba mën a dawal, du tax lu jox la direction ngay dawal. Dawalu Njaga Njaay ak dawalu camion ak dawalu bus du benn. Bus bu sarte à 70 personnes yëpp poids ak camion bu sarte su 100 tonnes wala su 90 tonnes wala 60 tonnes nga bëgg koo dawal ak bu videe du benn. Tëli yi xat na aussi, tëli yi xat na. Nga yor camion bu sarte munoo wàcc, dajeeg bus bu sarte tëli bi xat, du ngeen di def ku ne teggi tànkam, ku ne mën a jàll. Droite ndànk seet ku mën a droite mën a jàll. Bu jëkkoon koy def code phare dana xam lan nga ko wax, mooy xam da nga chargé munoo wàcc, moom mu tam mu diis na munul wàcc, mu teggi tànkam ku ne jàll. Loolu bareetul léegi parce que xamuñu ko dégg nga, loolu amatul. Mais dama ne la ñàkk dawal bu rafet ak discipline indi loolu fépp la yam, indiscipliné fépp la am. Waaye nag dañuy xool lu gën a mën a defar nu jaar ca, luy defar nu jaar ca, muy seet loo xam ne état mu xam ne nii nañ waxtaan ak syndicat yi, ñu waxtaan ba juboo, seet luy defar Sénégal, lu ànd ci ñëpp defar Sénégal.
Mais papa, dawal guddi bi tamit ñëpp xam nañ ne chauffeur bi rek moom mooy xoolee, ñëpp dañuy nelaw, loolu tamit est-ce que wóor na?
Dawal guddi moo dàq ba dawal bëccëg. Ci kaw habitude la, habitude la. Ñun dañ daan dawal, mais dañuy départ, dañuy sarte, ñu toog bu toog. Man suñu daan dawal dañuy dem ba Tëngéej suma kër, ñu départ, ñu toog ba dina ataaye ba 10 heures ci guddi, ba circulation wàññeeku ñu dem. Parce que boo sartee poids oto bu ndaw di day gën a gaaw, mooy gën a gaaw ci daw coupé la, def ay freinage. Yow doo mën def loolu, da ngay daw serré. Souvent da ngay gis koo xam ne day daw gauche pour bañ ñu koy coupé, daw ñu koy coupé droite, muy daw gauche ba génn di daw ndànk, daw 40 60 ba génn. Loolu dafa nekkoon loo xam ne dawal boo xam ne chauffeur bu mag bi ak bu ndaw bi foofu la ñuy wutee. Chauffeur bu mag bu ndaw bi day de vitesse rek la yaakaar ni mooy dawal. Bu mag bi day dawalee expérience, day dawal dawalal, day dawal moom, day dawal otaam bi mu yor, dawal ki ci ginnaaw, dawal ki ci kanam. Ni ngay dawalee ki ci kanam, ki nga xam ne nga topp si ki topp sa ginnaaw, say freinage wurta mën a jigee, war nga bàyyi toujours distance. Nga xay saabu freiné moom dina bàyyi, ndax freinage doo xool oto bi nga topp, da ngay xool troisième bi, nga xool frein bu freiné, nga xam ni kii mi ngi freiné, nga mën a bàyyi distance. Et puis distance bi da ci am solo. Soo bàyyiwul distance doo mën a freiné boo xam ni, parce que tout le temps frein mën la jàpp, mën na bañ a jàpp. Mais soo bàyyi distance, distance réglementaire war nga ko xam. Te distance réglementaire bu ko booy daw ak bu ngeen taxawee di départ du benn. Oto bu ñuy def départ dañuy jegewaatee, bu ñuy daw dañuy xaw a soreyante. Léegi toujours da nga mante dispensaire dañu doon code de la route lay wax, booy daw 100 wala nga daw 90 ba frein, bëgg a freiner ci sa 20 mètres wala 10 15 mètres, nooy def? Da lay poser question ba xam nan ngay réagir. Moo tax mu wala poser question ci da ngay manipuler sa vitesse bi, da ngay mën yooyu bareetul léegi.
Pour freiner itam moytu benn nag wala mbaam wala leneen leen nag ngay def.
Waaw, xam nga ki nga xam ne xamoo fu mu jëm, xamoo fu mu jëm, day ñëw tout le temps, mën na dëpp, mën naa dem ba yàgg mu dëpp. Sa calcul rek moom ngay demee, parce que mën nga ko jub mu weññeeku, fekk jëman côté ba ci des. Soit gis li accident ji am yooyu ci moytu dara, da nga koy moytu de trop mu daaneel la. Man jëlee naag benn camion mu fël benn nag, benn mbaam. Bi mu ko fëlee mbaam bi, ma teggi suma tànk, camion bi jàll, bopp bi camion bi jàll, ma bi camion bi jàllee, ma xool tànk yi, ma sëxër mbaam bi jàll. Su ma jaaroon ci kaw damay daanu, mais dama ko sëxër daal di jàll. Dégg nga, loolu laa def, parce que camion moom bi ko félee rek, man dama tegg sama tànk, mbaam bi daanu. Léegi man boo ko ñëw nan laay mën a pivoté camion man du ma jaar ci kawam, ndax bu ma jaar ci kawam damay daanu. Léegi ma sëxër ko jàll, ñu naan ñëpp ñu jàll, xamuñu ki ci topp nag nu ñuy ñëwee, parce que ñoonu lañ jàllee.
Grève bi ñaata jour lay durer?
Ça dépend ci li nga ci dañoo am njiit ci li ñuy wax rek la ñuy def. Ñun dañoo am njiit jóge suñu bopp, dañoo am njiit. Buñ nee taxaw leen ñu taxaw, buñ nee dem leen ñu dem.
Jërëjëf papa.
Waaw, ñu ngi kontaan boo
Conseil booy jox chauffeur yi rek.
Ah.
Ma ne conseil ban conseil?
Waaw, bi ma jolli dolli si jox chauffeur yi mooy ñun ñëpp nu bokk sant Yàlla te xam ne sunu borom lii moo koy dogal. Dogal bi su ñëw na tey dal ci nun rek, waaye dana ñaan Yàlla mu yem fi. Ñu bëgg nag mu yem fi, lépp yem fi, nga xam ne accident ba jóge sa mun ñàkk nag, waaye nag na fi yem. État mu xam ne sunu borom mooy dogal, mu jéem a bëgg ne waxtaan ak chef ak syndicat yi, ñu waxtaan ba nga xam ni dinañ déggoo. Loolu lañ ci amoon lu ñuy wax. Di la jërë jaajëfal yow mi nga xam ne yaa jóg pour laaj askan wi lu seen xalaat. Kon ñu ngi lay jaajëfal di la masawu coono. Merci beaucoup.
Bon, ñun dañoo am syndicaliste muy Alassane Ndoye. Bon, moo fi déclaré ne nañu dañu war a grève. Bon, tey si minuit la war a départ. Te la moom responsable la moo ko wax. Ñun ni si ginnaawam lañ nekk. Di nekk si gare routière boo maraîcher bi. Vraiment nekk toog si ginnaawam nag di xaar rek waxam. Parce que moom loolu lañ wax. Pour l'instant Alassane Ndoye rek ñun la ñuy déglu. Suñu wax yëpp ñoom suñu wax, parce que président Alassane Ndoye moom lépp lu mu wax rek ñun ñu ngi ci ginnaawam. Te fi mu toll nii moom taxaw na pour expliquer loolu. Ñun nag loolu rek la ñuy xaar. Ci waxi Alassane Ndoye rek la ñuy déglu. Waaw. Ndax ne dañuy grève nag suba, moom la ñu waxoon. Te moom la ñuy déglu nii ba tey. Te am naa yaakaar ne dañuy grève incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Lan moo tax ngeen di grève?
Waaw, dañuy grève mooy mesures yi rek, mesures yi gars yi jël rek nga xam ne arrangé wul transport bi rek moo waral Alassane Ndoye di grève. Te bourse gars yi demoon nañ bourse, li ñu fa wax ñëpp dégg nañ ko. Li arrangé wul transport rek la ñuy def. Moom li nga xam ne arrangé wul transport moo tax ñuy grève. Noonu la demee. Waaw.
Mais est-ce que yéen a ngi sóoraale tamit askan bi?
Askan, waaw, si, ñu ngi soxla askan bi, ñu ngi soxla askan bi, ñu ngi soxla askan bi, parce que ñi ñëpp ay responsable lañ, ñi si responsable garab lañ bokk. Waaw, ñoom waaw, nee na ñoom ñiy teg, ñi nga xam ne dañuy teg bagage, bu ñu tegee ay clients yëpp ñu dem bay téye leen ci tali bi, comme par exemple di faranloo clients yi ci tali bi, loolu lépp tam da ci joué. Démb rek versement nañ am nay clients xam nañ leen téye. Xam noonu la demee. Moo tax nag man vraiment may ñaan monsieur le président Macky Sall, son excellence, di ko ñaan Yàlla suñu borom bi, comme moom la fi Yàlla def te mu suñu président di suñu njiit, di ko ñaan mu dimbali transport, parce que transport bi nit ñi sonn nañ trop, chauffeur yi sonn nañ, nit ñi sonn nañ. Ndogal yi am nag, man damay jàpp nag xëy na Yàlla moo dogal, mais nag comme nee na dañuy grève, te aussi Alassane Ndoye moo ko wax te di suñu responsable, ñun amuñu leneen lu si wax lu dul toog si ginnaawam, topp si ginnaawam. Mais nag man su may ñaan monsieur le président, li ma waxoon sànq laay wax, di tirer leçon, nañu dimbali lay war suri mu yaatal nañu suñu yoon yi. Askanu Sénégal bi sonn nañu, clients yi sonn nañu, te ñun chaque jour clients yi ci fitna la ñuy demee, ci fitna la ñuy demee, ci fitna la ñuy eggee seen i kër, te loolu baaxul. Su ma sañoon daal ñu rafetal ko, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu xar ñaar, vraiment, waaw.
D'accord. 22 mesures yi nga xam ne président Macky Sall jël na ko, ban moo la ci, c'est-à-dire ban moo la ci gën a neexul?
Ah, man de franchement, bu dee Yàlla moo tax, man li ma ci neexul, man bi ma ci neexul mooy li mu wax ne ni ñuy arrêté à partir de 23 heures ak porte bagage mu wax da koy dindi. Man de franchement, man yooyu neexuma aussi. Bon, li ñu ko waxee ci premier point yi mu wax aussi encore, loolu tamit bon, man it bon, vraiment arrangé wu ma te même lu ma neexul, man sama xalaat rek laa waxee nag. Franchement, jël ma décision benn, jël benn décision, mais su ma san sama sago, su ma waxee dina ma accepté, wala ñi ne kat li waa ji wax xëy na dëgg la. Bon, man yooyu, man ñetti point yooyu moo ci neexul, mais franchement yeneen yi si des yëpp vraiment man moom awma ci problème, franchement, waaw.
Léegi accident yi ci réew mi, loo ci wax itam?
Accident yi ci réew mi moom, man li may wax mooy chauffeur yi, parce que chauffeur yi, xam nga képp ku ñu jox transport doo cuune. Transport cuune du ko am, parce que dañ lay jox da nga, parce que il faut nga passer poids léger, jaar poids lourd, doog a dem transport. Kon transport du caaxaan yoru ko. Te gars yi, gis nga kii accidenté nii, je crois que su ma juumul dawal lu ëpp 5 ans. Xam nga kon kooku du cuune, ndogal Yàlla na day ñëw. Mais nag li may ñaan mooy monsieur le président, encore une fois laay waxaat, nañu yaatal tali yi, def ko deux voies. Su deux voies amee, incha Allah rabbi, néew ma accident mais doo ko gis. Mais gis nga daje yëpp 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 tali bu xat la, parce que oto bu génnee jàkkaarloo oto mënul delluwaat. Te xool yoonu Tamba bi, oto yi rétroviseur dañuy dalante, xam nga day loolu danger la, xam nga te danger bi ñu lañ koy wax, te ñoo xam ne ñun danger bi lañuy wax. Ay clients dañuy dem, xoolal oto day génn pono toj mu jàkkaarloo oto, wala oto génn jàkkaarloo oto. Malien lañ fay jaar, suñu bis yu mag yi lañ fay jaar, te aussi oto yi mag fu ñu dajee ci tali bu xat musiba day am. Li may ñaan monsieur le président mooy li ma koy ñaan encore une fois, képp bépp électeur sénégalais bu may déglu, dañ leen ñaan li laay war a suuri nañu yaatal tali bi, teel rek tax. Man moom vraiment respecté na leen son excellence, jox nañ leen cër ndax ñoom la fi Yàlla def.
Kon nag nañ ñoom nañu rafetal, parce que ñun seen ginnaaw lañ nekk di dégluwaat suñu président Alassane Ndoye. Moom lépp lu ñu wax la ñu si lañ des. Mais nag monsieur le président, ñu koy ñaan na yaatal yoon bi, yaatal ko ba mu baax. Bu ko defee ñun si kattanu Yàlla ñun ñu mën a réunir, bon, assurer clients yi nañ leen yóbbu si jàmm. Parce que chauffeur buy génn dem, wallahi buy dem day tudd Yàlla, tudd Yàlla ba saa mu wàccee clients yi. Sa nga wàccee clients yi doo nekk. Man nag man waxuma kenn, chauffeur rek laay waxal, parce que man chauffeur yi ñooy sama, ñoom laa am, ñoom si laay dund, waaw.
D'accord, dafa mel ni nag booloo doon benn ci chauffeur yi amul, ndax ñii nee nañu dañuy dem grève, waaye ñi ca des nee na demuñu. Noo gisee acte boobu itam?
Waaw, ñooñu wax ñoom demuñu grève, xëy na ñoom dañoo dund métti bi am. Xam accident bi am nii, Macky Sall bi may monsieur le président mu may 3 jours day, xam nga monsieur le président moom sentir na métti bi. Kon ñii di wax grève, ñoom sentir ñu métti bi, parce que li fi nekk dafa am na boo ko tegee nit, boo ko arrangé wul, grève rek la mën a def. Nga woo ko parce que amul lu mu def, amul, il faut que day grève. Grève boobu mooy monsieur le président day ñëw après laaj leen la mooy seen problème. Buñ ko waxee ñi saafara ko mu jeex. Xëy na ñoom transport ñoom amuñu kattan mu ñëw dogal mu dog mu am. Ministre des transport lañ ko mën a jàmm grève, ministre transport woo leen, expliquer leen situation bi lan la. Bu ko defee ñu mën ko waxtaanee quoi. Man noonu laa gisee, man sama philosophe rek laay waxee quoi.
D'accord.
Ouais.
Ñu jeexale ak ñi nga xam ne depuis accident yi commencé am, nee nañu jinne moo nekk ci biir oto yi, ñii nee nañu xaw ma wax ay wax yoo xam ne nii dafay tiital ñi nga xam ne ñooy clients yi. Vous en tant que chauffeur, en tant que ki nga xam ne yàgg na lool ci mbir mi, sa xalaat ci loolu?
Mon frère, gis nga ñun nañ gëm Yàlla. Gis nga doomu aadama soo nekkul jullit rek da ngay nekk leneen. Ñun ay jullit lañu. Aussi ndogal day am. Man na néew ma seytaane amut, du ma ko wax ndax man Ndakaaru sax laa juddoo, malgré xëy na mën na am. Yàlla nag moo yor bakkan, fu mu yem la yem, te nit ku nekk li la Yàlla may moom rek ngay dund, lu la Yàlla may doo ko dund. Gis nga li la war a am ak li nga war a am, dama nga déglu ma, li la war a am ak li nga war a am, Yàlla programmé na ko, jeex na. Ñooñu Yàlla moo programme woon, xëy na seen aduna fa lay yem. Mais chauffeur bi dee ak ñi dee, doomu ban doomu aadama mooy xëy di ñaan Yàlla, Yàlla na dee, musul am. Mais léegi xamul may xam nga la mooy problème. Man li ma ci tiire mooy ñun nañ nekk jullit, dafa suñu bopp ay jullit, parce que ñu ay jullit lañ, te Seydina Muhammad nañu gëm, te Yàlla moo ñu bind sàkk ñu. Man su ma waxee mu yegg Yàlla la neex asam la. Man buñ ko teg si loolu, xëy na nag mën na nekk, néew ma la amut de, parce que man xaw ma li xew, néew ma la amut. Mais côté boobu man vraiment sama philosophe, man may ko, man dama jàpp nag xëy na ndogal la, ba jàpp ne tali xat la, nañu président dimbali tali yi yaatu, jàmm am. Man daal noonu laa gisee, te sama gis-gis laay wax. Du ma wax nag leen li nga xam ne dina touché benn Sénégalais, wala ma wax li nga xam ne dina dépassé benn Sénégalais, wala mu luy jaxas Sénégal. Dama bëgg lu boole Sénégal mu nekk benn, transport nekk benn. Bon, état bi nekk si jàmm, transport nekk si jàmm. Man loolu rek laay ñaan, te loolu laay ñaanal transport, loolu laay ñaan axlu transport, parce que man si laay dund. Transport bu arrêté, man sama du ma lekk, dama dëgg transport laay dundee. Su transport arrêté, man du ma lekk, ci laay dund. Porte-parole bu ñu ko dindee, du ma lekk, ci laay dund, sama yaay dund, sama njaboot. Kon man bugguma dara lu yàq transport.
Am na ñoo xam ci loolu la ñu.
Loolu la, parce que li ñu dund dafa yaatu. Tey boo ko arrêté, ñu bari dañ sonn te xamuñu fu amuñu fu ñu koy liggéeyantee. Man du ma wane benn indiscipliné pour état, jamais au plus grand, parce que man dama rangé. Nit ki ne bu ñu la yaree, da ngay taxaw si point bu ñu la yaree. Président nga jox ko cëram, sa regroupement nga jox ko cëram, parce que Alassane Ndoye mooy suñu regroupement, dañ ko jox cëram encore une fois, di ko nuyu à passage. Vraiment di wax ne vraiment transport nañ joxante cër, jox réew mi cër, ñëpp Sénégal jëm kanam, ñi bañ a dépassé kenn wala bañ a teg kenn li nga xam mooy fitna wala indiscipliné.
Te def ko sens unique. Booyee boo joxal nii sama dégg gën la, nañ ko def sens unique. Péage bi doo fi gis accident yooyu. Bu fukki panu tojoon ne doo gis benn oto bu daanu, doo ko gis. Nun xam nañu oto lu mu néew néew néew, dawal naa 43 cent, waaye dégg gën la. Macky dafay fekk accident yi, bu doon yéeneem ak yéeneem accident du am. Waaye avant may juddu man te maa ko mag, fekk na fi accident yi, accident manta ñàkk, waaye daa am nu ñu koy moytoo. Nañu def tali yi defaraat ba mu jëkk. Tali yi ñoo yaatuwut, tali yi dañoo xat. Buñ ko defee sens unique, péage bi mos nga fee gis oto bu accident. Dégg gën la te damay gégenoo sama loxo. Gis nga Macky awaa muy nekk nuy nekk accident day am, manta dindi ndogal, ndogal ndogal la. Waaye nag na mu ko mën a defee moo ñu wote lépp, defar ay tali mu nekk sens unique. Tali yi ñoo xat benn, boo defee nii sax ñaari seen ñaari seetu bugg a laalante, kooku bu panu tojee doo rey ay nit. Dégg gen la, nañu yokk tali yi, def ko sens unique. Jar na lu ñuy woteeti ci réew mi, jël lépp wote ko def ko ci tali yi pour mu dem.
Ay godorong yu ay xeer yu xonq lanu fekkoon ma nekk xele bu tuuti, waaye ña nekk sosoon ba def godorong yii, na moom it na góorgóorlu foo ay mbiram di yem. Gis nanu nag muy góorgóorlu ci biir dëkk bi, mu ngay góorgóorlu.
Waaye des na ci biti.
Waa daa des ci biti, na nga ko wax loolu, jeexal naa ci.
Des na itam maanaam jinne yi nga xam ne nee nañ dafa am ci oto yi.
Benn jinne amut.
Jinne amul ci oto.
Gaa yi ñooy nelew rek. Jinne buy am léeg-léeg dana am sax, waaye barewul noonu. Man def naa 43 ans conduire, du ma xele. Billahi du ma xele. Lu ne xam naa ko. Waaye na Senghor def, na góorgóorlu defaat comme noonu moom. Na Ablaye Wade def ba def fii ay kii ñoo fi nekkoon, ay tooy noora fi nekkoon, mu fexe góorgóorlu ba jënd li lépp def ko gaara. Ablaye Wade def na la mu man, Macky yi def na li mu man ci Ila Touba bi, waaye na góorgóorlu waat def ko tali saa si ni jàmm na ñooy. Baax na, jàmm ak jàmm. Loolu moo fi ne. Waaye gars yi waxuñu la liy dégg de, tali yaa baaxul.
Tali ñoo baaxul.
Boo nee nii sax seen seetu yi bugg a laalante, kooku bu pano bi tojee doo dem ci moom.
Wallaay dëgg la.
Dégg ngeen la de.